Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ala xayri xadimihi almusamma bi abdillah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy teewlu ci seen site Alxadimiya TV, delsiwaat nañ di leen nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkal ci weeru safar wi nga xam ne ci lañu nekk. Niñ ko xamee, bu màggal gi jub see, waajtaay yi nga xam ne ñu ngi koy def yépp aju ci xam-xam, rawatina lu aju ci dunduk sëriñ bi, ngir ñu mën cee jàngee, mën cee fàttali ko, waaye waajale ko màggal gi itam. Ñu nekkoon ci dunduk sëriñ bi ndax dafa bari ay parties yuñ ko mën a séddalee, ay étapes yu bari la. Waaye ñu nekkoon ci étape bi tukkib géej gi nga xam ni bi sëriñ bi di génn di dem ci liggéeyal boroomam, ci la waxoon ni ñu sant la ko boroomam. Tolloog bis boobu nga xam ne mooy 18 ci weeru safar ci atum ama jay sachin, tolloog 1895. Ñu nekkoon nag ci yoon wi nga xam ne ci la nekkoon ci tukki ba benem àggee Ndar, nga xam ne am na fa ab diir. Mu wax ne diir boobu nga xam ne ci la nekkee ci Ndar itam, ci la àggale téere boobu nga xam ne soobu woon na ko ba mu tolle Kokki, te mooy Asmaau Ahla Badrin Alkiram. Waaye ci bis yi nga xamee ne sax na ko Ndar itam, am na mag ñoo xam ne jot na faa dajeek ñoom, xamanteek ñoom. Bokk na ci ko ñuy wax Alxaaji Mouhamadou Ndiaye Mabéye. Kooku dañuy wax ne sëriñ bi bi muy dem, nga xam dañ doon xaw a ragal ci moom ndax dana delsi du delsi. Sëriñ bi sangu gi nga xam ne sange woon na ko ak xam gi mu xamoon day delsiwaat, loo tax sëriñ bi am na xasiida gum woy koo xam dañu ko bayit wu njëkk bi mokkal ko ba ñuy delsiwaat. Bayit wu njëkk bi mokkal ko ba muy delsiwaat nga terewaat ko ci sama kanam. Wax nañ ni nga xam ne lu mat 7 at sëriñ bi delsiwaat na, sëriñ boobu ñëw di ko nettali bayit woowu, waaye da ca jooy lu baree bari ndeysaan. Moom sëriñ boobu mooy Alxaaji Ahmadou Ndiaye Mabéye. Moom nag kilifa la woon koo xam ne jàngalekat la woon, yoroon foofu ci daara ju mag, maanaam mooy foofu ci Ndar. Bokk na ci ñuy jàngal Alxaaji Malick Si mi ñu xam, wax nañ ne moo ko jàngal Maqaamaatul Xariiri bu ñu delluwaatee ci taarix. Bayit bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi waxoon ne na ko mokkal ci xasida goo xam ne sëriñ bi def na ko, bayit bu njëkk wi la ko waxoon mu mokkal ko, te mooy xasida ak asiiru ma al abraari xiina asiiru wa zanna al ida anni hunaka asiiru. Nga xam ne 15 bayit yi njëkk yi boo ko xoolee lépp sëriñ bi da ciy wax wàllu tukki bi ak la ca aju ak dana delsiwaat. Waaye muy xasida gu yéeme goo xam ne dafa bari lool di ñuy tuddee ay jinaas yu ci nekk, nga xam ne asiiru la ko tàmbale, bayit wi itam daanoo asiiru, mooy ñaari baat yoo xam ne ñoo bokk ci aw waxin, maanaam lafzan, waaye nag dañoo wute maanan. Kooku la ñuy tuddee jinaasun tàmm ci balaaxa. Waaye xoolal ba tey boo continuer: masiri ma al axyaari lillahi bin nabi wa maali li xayrillah awdu masiru. Gisoo masiri masiru, loolu ba tey ci jinaasul istiqaaq la bokk, moom lañ koy tuddee. Shukuuri bi aqlaami, gisoo fa bayit wa daani wa huwa shakuuru. Nusuuri wa ta'yidi fu mu daanoo min al waasi al wahaabi fa huwa nasiiru. Nusuuri nasiiru. Nga xam ne boo xoolee 15 bayit yi njëkk yi yëpp noonu la demee. Bu ci nekk baat bu njëkk ba mu tàmbalee daanaka mooy baat bi muy daaneele. Benn mu nekk jinaasun tam wala boog li ñuy tuddee jinaasul istiqaaq wala jinaasun naaqis, nga xam du nekk ñaari baat yi ñoo bokk ci lépp. Wax nañ ni kon bayit yooyu bi mu ko woyee ba noppi la ko jox bayit wu njëkk bi ni ko nanga ko mokkal. Bi mu amee lu mat 7 at la delsiwaat sëriñ boobu yi di ko nettali bayit bi, ndeysaan jooy ci lu baree bari. Sëriñ bi mu yeggee Ndar kon waxoon nañ ko, nee na mi ngi yegg si Ndar lu jiitu timis di jot tuuti. Fa lay waxe naa: nafaali gayrillaahu xablu fi ndari bi ahli badrinil usuud kadari. Naa Yàlla dàqal na ma ci bi may nekk Ndar lépp loo xam ne ay nax-nax la ci waa ahlu badar, ndax waa ahlu badar la àndaloon. Kon ñoom la tudd fii ba noppi tuddee leen al usuud, mooy ay gaynde. Gaynde nag ñaari léeg-léeg dañ koy faral di niróoleeg nit. Tasbih bi ngir lan la? Ngir xam le ni maanaam ko amee njàmbaar kem njàmbaaru gaynde la, waaye ko amee fit la itam. Ndax gaynde dafay rab woo xam ni dafa am doole ba noppi itam ragalul wenn rab, kum gis maanaam nangu na ko engagé dal ci kawam. Loo tax ñaari léeg-léeg ñuy melal nit naa dafa mel ni gaynde. Loo tax itam da ngay gis sëriñ bi lu bari léeg-léeg buy melal ahlu badar da leen niroole gaynde yooyu. Muy xasida gu yaatu yaatu goo xam ne sëriñ bi lu baree bari ci ab tukkeem bind na ko ci. Sëriñ bi mënees na ko tuddee mu artiqu nafsihi, mooy koo xam ni historien boppam la, ndax moom fa mu jaar rek day bind.
Nga xam ne mbind googu muy bind nag ci la nit ñi di mën a sukkandikoo xam ne kon jaar na fii ak fii, fii ak fii itam bi mu fiy jaar lii moo xewoon, kon lépp da koy bindal boppam. Mi ngi ci genn xasida goo xam ne mi ngi ko tënkee ci inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun, mooy bayit woo xam ne itam la muy firndeel dafa bari, ndax Yàlla da ciy wax ak day mel ne ko doon wax ak Iblis, ndax Iblis dafa géñoon ne ko la ughwiyannahum ajma'in, sa jaam ñëpp naa leen beewloo. Yàlla daan ne ko na nga seet nag ndax am na jaam yoo xam ni dama leen a jël bool leen ci sama bopp personnellement, ñooñu mënuloo leen dara, sama jaam yi nga xam ne amoo benn pouvoir ci ñoom. Moom la sëriñ bi nag maanaam tënke xasiida googu, ndax daa bokk ci ñi nga xam ne Yàlla moo ko téyel boppam, peegal ko boppam ba seytaane mënta yegsi ci moom. Nañ bàyyi xel ne kon daa bokk ci li nga xam ne waris na koo jànge ci tukkib géej gi. Sëriñ bi moom la waroon digganteem ak boroomam def na ko, te itam mucc na ci seytaane. Waaye seytaane bu bëggee yàq dara nag maanaam ci aw ñoñam la ko fas yéenee bëgg a jaar. Kon nag képp koo xam ne taalibeem la war naa jéem a góorgóorlu ba du am fenn fa ko seytaane mën a jaar, ndax dafa bari ay pexe te fu ne la mën a jaar nit ki itam. Ba muy wax ak sunu borom dañu ko woon summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharuhum shakirin. Ni ko naa leen dikkee seen ndeyjoor ba ci seeni ginnaaw ba ci seeni càmmoñ, danaa fexe itam ba détourné leen ba ñoom ñëpp doo fekk ñu lay sant, la ëpp ci ñoom duñ la sant. Boo xool Sëriñ Tuubaa maanaam woo ñi ngir ñu bokk ci ñi nga xam dañuy sant Yàlla, kon buñ bokk ci ñi nga xam ne Iblis da leen di détourné ba jaarale leen ci yoon woo xam duñu sant Yàlla. Kon sëriñ bi daa bëgg mbooloo mi sant Yàlla lu mu néew néew mu fexe ba ay taalibeem bokk ci wa xalilun min ibaadi shakur. Loo tax mu woo ñi ngir ñu sant la ko Yàlla. Kon loolu ñu bàyyi ci xel, nga xam ne inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan, sëriñ bi da cee tënk xasida goo xam ne mën nañ ne ci la wax ay jaar-jaaram, nga xam lu bari ba ci île yi nga xam ne jaar na fi sax ci Gabon, lu ci bari tudd na ko ci biir xasida googu. Am na genn xasida goo xam ne itam mi ngi ci Silkul Jawaahir, moom it am na leen lum ci tudd ci tukkib géej gi, ma ngay wax ca biir naa wa makasu ma an la dal jasira bi shiddatin wa ruqaba kasira. Fii jasira gi nag mi ngi fi jublu Ndar. Nee na bi ñu fi nekkee ñoom ñëpp mooy ñañ boole woon ci ay sëriñ ñu nekk fa, dafa wax ne ñoom ñëpp foofa lañ sax nekk fa, waaye ña ngi fa nekkee ak situation bu metti itam, te fekk na noonu boobu ñi nga xam ne ñooy surveillant yi ñëpp itam ña nga fa, maanaam bari ci suñu wet. Bi nga xamee ne sax na fa la des ci weeru safar, kon boobu fekk na weeru safar 10 fan moo fa desoon, moo ci desoon. Waaye fa la nekkaat itam ba gàmmu, muy rabiul awwal, 2 fan moo ko tee jeex, muy alxamis ak àjjuma, boobu la fa jógee. Nga xam ne kon lam am Ndar boo koy xool 40 fan du ko sori. Waaye nee na bis ba mu fa mujj dem, nga xam ne 2 fan la yu des ci weeru rabiul awwal, muy alxamis ak àjjuma, wax na ni bis boobu la matal xasida googu mu doon def, muy asmaa ahli badrinil kiram. Nee na ba topp ko wérlu ko. Sëriñ bi mooy waxal boppam di nettali ba tey ne daje na ak lu bari itam ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekkoon Ndar ak ñi leen wër. Am na délégation kilifa yi itam yoo xam ne bàyyi ko woon nañ Njàmbur, mooy ko tey Louga ñëw. Dañu wax ne ñooñu nga xam ne sëriñ bi daje na ak ñoom, bokk na ci ñenn ñi nga xam ne limees na leen, mooy ku mel ne Alxaaji Ahmadou Ndiaye Mabey moomu ñu tudd léegi. Bokkoon na ci itam ku mel ne imaamu ratib, moom moo nekkoon imaamu ratib bu Ndar maanaam ci jamono yooyee, ak ku ñuy wax Sëriñ Ndiaye Sarr, moom itam ci la bokkoon. Wax nañ ni moo nekkoon kilifa ak diine ga nga xam ne moo nekkoon procureur booba ci tribunal islamique ba nga xam ne moo nekkoon foofu. Ak itam ku ñuy wax Sëriñ Doodu Sekk, moom itam ci la bokkoon, moom moo nekkoon mooy ki nga xam ne moo daa tekki yenn taqaariir yi nga xam ne tubaab yi dañ ko daa def, moom moo ko daa tekki. Am na ci itam ku ñuy wax Alxaaji Maañoor Kumba Siise, moom itam ku yàgg Ndar la. Wax na ni ñooñu ba tey bokk na ci ñi nga xam ne ñoo daje woon ak sëriñ bi. Ñoom ñëpp nag yàgg na ñooy dox ci diggante sëriñ bi ak tubaab bi ngir di ko sàkkul intervention, maanaam ngir ñu bàyyi ko ba exilé bi ñu dellu ci ginnaaw. Waaye biñ ñëwee ci sëriñ bi ak naa ko dañoo bëggul nga dem, ak naa danañ ci jiima def ay pexe, sëriñ bi dañ leen xallu bayni wa bayna rabbi wa huwa arafu bi minkum, bàyyi leen ma sama diggante ak sama boroom, Yàlla ëpp yërmande ci man ci yéen, sun boroom moo ëpp yërmande ci yéen. Bi nga xamee nag loolu am na, kon sëriñ bi am na fa lu jege 40 fan. Léegi nag war nañ faa bàyyi ko dem Dakar. Bi mu jógee Ndar kon Dakar lañ ko yóbbu. Bisu alxamis ba nga xam ni ak àjjuma ji moo mujjoon ci weeru gàmm, wax na ni bis boobee kon la bàyyi ko Ndar, te fekk na mi nga ànd ak koor. Mooy nettali boppam nee na bi ñu yeggee Dakar fekk na timis di bëgg a jot tuuti, kon waxtu woo boo xoolee ba tey moom la yeggoon Ndar. Nee na bi ñu demee ñu wàcc ma ci yenn ci kër yi nga xam ne moo nekkoon foofu. Waaye bi nga xamee ne toog naa di waajal ngir lu ma doge, lu ma naan ak lu ma doge ak julli timis, defe ko ni nga xam ne mooy sunna.
Nee na amul lu may lenn ndaw ñëw yegsi ci man daan ni ma ñëwul nga wuyu, ma dal di jóg ànd ak moom. Bi ma demee ci lañ ma dugal ci néeg boo xam ne kenn mënta misaal na mu mel, nga xam dafa boole lëndëm, xat ak tàng ak xet goo xam ne kenn mënu faa noyyi. Muy néeg boo xam ne doy na waar lool, nee na guddi la goo xam ne ashaddu min al-laylati naabiriya niñ koy faral di waxee. Waaye muy néeg boo xam nee na bañ fa dugal dañoo ñëw rek bu max ko ci biir. Waaye bi mu ne yaraa, bi mu ne baraax ci biir néeg bi, tànk ba mu njëkk a teg ak ràbb moo ko jëm, wax nañ ne ba dafa sar ci biir tànk ba ba génnewaat ci geneen wàll ga. Waaye sëriñ bi nga xamee dugg na fa rek mi ngi tàmbali naa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nee na ma xool xool xam ni nattub suñ borom la rek boo xam ni mënee su ci dara, amul menn pexem ma def lu dul ila rujuu illa rujuu ilallahi wa rida wa shukr. Xam ne nattub suñ borom la, la fësës kon mooy jiim koo muñ te sant suñ borom te jiim a gërëm loolu mu def. Muy ñett yoo xam ne dañoo niroo te bokkuñu, bari loolu lu ko sëriñ bi tudd, mooy muñ nattub Yàlla ak gërëm loolu Yàlla di dogal ak sant ko. Bu nee muñ nag mooy xam ne lii aw metit la nga muñ ko te Yàlla tax. Bu nee arrida nag mooy li la Yàlla def doo yem sax ci muñ ko, waaye danga koy gërëm loo xam ne Yàlla ko àtte ci ab jaamam te lépp lu mu dogal daa war a neex ci moom. Ñaareel ñetteel bi itam mooy di ko sant, nga xam ne Yàlla dalaa tegum nattu ba noppi yemoo ci muñ ko waaye nga koy sant. Sëriñ bi nga xam ne kon moom foofu la tolloon. Nee boobu ñu ko dugaloon nag bisub keroog fa la fanaan ak nee ba la muy xat-xat boole ko koor. Da ngay xool loolu ban nattu moo ko gën a métti, koo xam ne mi ngi yendu ci koor ba toll ci war a dog dugg sax far ñu yónni ko, far ñu yebal ko ci néeg bu mel noonu. Bañ ko fa dugalee rek dal di tëj ne ba bàyyi ko fa. Wax na ne guddi googu nag ci la tàmbali. Nee na xam ne ëmm menn pexam mooy def lu dul jéem a dundal guddi gi ci yi nga xam ne moom la ko faral daa dundalee, te mooy tari suratul Baqara ak suratu Ali Imran. Am na ñooñ bu nekkee ci seen yenn situation yi moom danañ xalaat leneen lu dul jàng alxuraan, waaye moo ko xam ne moom dafa dëkk ak Yàlla ma nga xam ne jàng alxuraan mooy leeral xolam, ci lay jege itam bànneex. Ak saar wi nu mu guddee nga xam ne moo gën a guddee ci alxuraan moom saaru Baqara, 285. Am na sax ñu ko def ak juróom benn, mooy ñi nga xam ne baatub alif laam miim dañ koy def aaya. Nga xam ne saar woowu jàng na ko fa ba mu jeex keroog ak Ali Imran, mooy ñaari saar yi nga xam ne yonent bi alayhi salaam daana soññee lool naa na ngeen ko jàng. Doon na wax ni taallamu suratal Baqara wa surata Ali Imran fa innahuma zahrawaani yuzillaani saahibahuma yowma alqiyaama ka annahuma gamaamataani aw gaayataani aw firqaani min tayrin sawaaf. Nee na na ngeen jàng suratul Baqara ak suratu Ali Imran, ndax mooy ñaari way taaru yi nga xam ne ëllëg yowmal qiyaam dañuy ñëw di keral jaam bi fa nga xam ne kër amu fa. Sëriñ bi moom bi mu fi nekkee rek loolu la daal di tàmbali jàng suratul Baqara ak suratu Ali Imran, nee na ba mu jeex. Te nee na mooy ñaar yi nga xam ne ñoo dox sama diggante ak ñaari sawara yi, mooy sawaraw àdduna ak sawaraw àllaaxira, gàcceeg àdduna ak gàcceeg àllaaxira. Nee na bi ma ko jàngee nag ci la Yàlla dogal, nee na sama xol dal di leer, sama xel itam dal di dal. Xanaa kon mooy li toll ak li suñu borom di wax naa alaa bi zikrillaahi tatma innul qulub, ci tudd Yàlla la am xel di dalee, nga xam ne ci la sama xol seddee guy. Bayit yooyu nag saa bu ko fàttalikoo, maanaam ci la defoon ay bayit yi mi wax naa ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa tasbita taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin zabba anni al maahi. Nee na sama panaan googee ma fa fanaanoon, al mabit mooy ak fanaan, fanaan googu ma fanaanoon Dakar ci guddi go xat gu metti googu, nee na saa yu ma ko xalaatee ak amir ba muy njiit li nga xam ne moo sabab lu lool yi. At tasbit am nañu naa was subuuta, waaye at tasbit nag boo xoolee mooy li gën a sax, ndax mi ngi bàyyi ko ci sabata tasbitan wala boog ñu naa asbata isbaatan, maanaam li muy tekk mooy alxabsa, nee na ak tëj gañ ko fa tëjoon. Saa yu ma ko xalaatee nee na taarat ilal jihaadi bil armaahi nafsi, sama xel day dal di dem ci dem wuti ay ngànnaay ngir songu leen dal ci seen kaw. Walakin zabba anil maahi, waaye nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi nga xam ne mooy far kéefar, nee na moo dox sama diggante ak loolu. Kon ko ne xam ne ne guddi googu tar na ci moom lool, xat na lool itam. Waaye nag nee na bépp lor boo xam ni dajoon na ko rek guddi googu yi ci Dakar, nee na suñu borom faral na ko loolu ci ay xéewal yum ko ko watteelee. Day junj naa nafaali gayrillaahu fi Ndakaaru kulla asan lii jarrahu makkaaru. Bi nga xamee ne fanaan na Dakar ci guddi googu yi nga xam ne moo tolloog bisub le 19 septembre 1895, bis booba la tollool di bisu alxamis. Ban xëyee ci àjjuma ja nag ci lañ ko dugal gaal ga nga xam ne ci la waroon a demee Dakar, wala gaal gi nga xam ni moo waroon a bàyyi ko Dakar ngir dem Gabon. Moom lay wax naa ba ñu xëyee ci bisu àjjuma ja mooy fan bi nga xam ni moo mujj ci weeru rabiul awwal, maanaam muy weeru gàmm.
Nee na ci lañ war gaal googu nga xam ne moo waroon a dem ak man. Ca gaal googu la doon wax naa allamani rahmaani fi safina bi annani xadimu zil madina. Yàlla xamal na ma ci biir gaal gi ne ma damay liggéeyali borom madinatul munawwara. Gaal googu moom fa nekkee itam am na ñu baree bari ñoo xam ne ñëwoon nañ di ko tàggu, di togguwantu ak sëriñ bi. Am na ci ko ñëwoon sax, nee na koo xam ni dafa am ñeewante ci man lool, mi ngi naa ma yow de sëriñ bi dañu laa tooñ. Daane ko xanaa xamoo ne am na sax kuñ délégué bu yàggut koo xam dañ ko affecté fii, moom jaxasoogut ak ñu ñuul ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Jàpp naa ne boo ko bindee xamal kon dañ laa tooñ, boobaa dana fexe ma maanaam ba récité kii bi nga xam ne bindoon nañ ko ngir excelé la, ndax mën naa fexe maanaam ba nga delluwaat ci sa njaboot. Sëriñ bi nee na mi ngi ma topp ci loolu, maanaam sonal ma ci di ko sàkku. Nee na ba ma yëkkati sama xalima commencé di bind, waaye nee na bi mu commencé di bind rek mel ni ki dafa am wax joo xam ne dafa ma dikkal bàyyi ko ci Yàlla subhaanahu wa taala min xadrat rabbil bariya, ni ma waaw ndax da ngay yëkkati sa aaju jëme ko ci koo xam ne mbindeef la ni yow. Bi mu amee neen loolu dafa mel ni daf maanaam tiitaange daf ma dugg ak ragal, ma dal di effacé sax la ma bindoon. Nee na waa ji topp ma naa ma bindal bindal, ma ne ko laa sabila ila dalik, daal ni ko amuñ ci pexe, mënta nekk. Muy nag Yàlla waxante gi nga xam da koy waxanteeg jaam ak façon ba muy wax ak moom, la ca nekk ci ak wextan ak la ca nekk ci neexaay, nee na kenn xamagu ko dul ki nga xam ne jaar na ci. Sëriñ bi loolu lay junj ci ay bayit naa wa talaba allazil amiru arsala maa alqadimi nasihan an yursila barawatan ila amirin qadima min ardihim wa maali summa nadima. Nee na ki nga xam ne moom la Amir bi sàkku woon mu ñëw ci man, nee na mi ngi may sàkku ndimbal ngir ma bind bataaxal boo xam dama koy jëme ci njiit loo xam ne dañ ko affecté foofu mu ñëw fa lu bees, bàyyi ko ci seen suuf ya, maanaam ci yeneen réewu Afrique yi. Sëriñ bi nee na jàng naa bay dem ci bind ba yàgg ma dal koy réccu. Summa mahal xadiima ma qad kataba summa lahu xóoti bu sàmma biktuba wa katabal xasidatal maqbula li zikri man yuri bihi sabila. Sëriñ bi neen loolu da koo watee ak geneen xasida goo xam ne da koo bind, mooy xasida gi mu tënke woo ufawwidu amriya ilallahi inna Allaha basirun bil ibad. Waaye nee na xasida googu ma bind nag suñ borom dama koo nangul. Wa ufawwidu amriya ilallahi inna Allaha basirun bil ibad, ba tey sëriñ bi da koo def jublu ci lan, maanaam ngir sange woo ko ba tey, te mooy sama mbir yëpp joyal naa ko jëme ko ci Yàlla, moom la tënk xasida googu. Ci lay wax naa wajjahtu xattiya ilal maliki sil ardi was samaai wal muluki. Bu may bind daal damay bind jëm ci Yàlla mi nga xam ne mooy borom suuf, mooy borom asamaan, moo moom lépp luy nguur itam. Bi nga xamee départ nañ, kon ñu ngi départ ci le 21 septembre 1895. Kon bu dee Dakar mi ngi fa yegg si maanaam ci 19 ja, bu dee feeba itam fa la fanaan. Bin xëyee nag ba nga xamee ne mooy bisub samedi ba, mooy fan bi njëkk ci weeru rabiu saani ci atum ama jëy ci at moomu lañ départ, maanaam bàyyi ko Dakar ngir jëm Gabon. Waaye dafa am barab yu ñu jaar yoo xam def nañ fa escale, bu ci nekk itam sëriñ bi tudd na ko ci am mbindam. Nee na jaar nañ Conakry. Nee na bi ñu agsee Conakry itam am na benn waay boo xam ne wolof la, Sénégal gi la dëkk, nee na ab saalum saalum la, dafa ñëw fekk ma ci gaal gi ma nekkoon, neen dal may jox addiye ji yëkkati ko ni ma dégg naa, damaa déggoon ñu ne dañ lay jëlee Sénégal ngir yóbbu la Gabon. Bi ma déggee ñu ne yaa ngi ci bato bi nag moo taxoon ma ñëw di la siyaare. Sëriñ bi noonu ci waajoo ji laay dégg turu Gabon, xam ne kon fa lañ ma jëme. Loolu mooy sukkandiku ci Yàlla, as-siqatu billahi wa tawakkul alayhi. Koo xam ñi ngi lay yóbbu, lan yéene mooy faagagale yow lijjanti woo sax fañ lay yóbbu. Ala kulli xaal ñii Yàllaa ma booleeg ñoom ngir ñu yóbbu ma ci seen nattu, moom loolu rek la gëmoon, waaye lijjanti woo toon fu ñu ko doon yóbbu. Nee na ci waajooju laa déggee ñun ma ni Gabon lañ ma jëme. Waajooju itam nee na ko dama bëgg nga dénk ma te ñaanal ma. Sëriñ bi jàpp ci loxoom ne ko na nga xam ne Yàlla mooy buur, fépp foo mën a nekk na nga xam ne Yàlla mooy buur te nga jaamu ko bañ koo bokkaale ak kenn, ndax ko jubli ci ko dul Yàlla bisa ngi ñëw dana xam ne Yàlla rek mooy buur. Ne ko képp koo xam ne jubli na ci Yàlla itam te tegu ko ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bisa ngi ñëw dana xam ne Muhammad mooy ndawal Yàlla. Loolu la ko dénk, ñu ne ñu dal di tàggoo dal di dem. Karambasa ba tey itam sëriñ bi bokk na ci nga xam tudd na ko ci xasida gi, nee na ba tey jaar nañ fa. Man fa jaaree nee na fekk mi ngi ci, maa ngi ci biir gaal gi, am na jenn jëmm ju joo xam ne mi ngi bokk ak man gaal gi. Nee na xamul woon sax ni maa ngi ci. Nee na ban xaw a jigee tuuti am na benn fenêtre bu doxoon suñu diggante, nee na ci la xool xam ne maa ngi fi. Bopp bi ñu tolloo maanaam Garambassa la, Karambasa wala boog ñu naa Garam Bisam. Nee na benn waay bu ñuul la boo xam ne mi ngi ma séenee maanaam ci coussin bi ma nekkoon. Nee na mu ñëw ba ci man daal ni ma ndax yow yaay diw, jaar ci sama tur, ndax yaay Ahmadou Bamba. Nee na ma xool ko ba daal ni ma dégg naa sama mbokk, maanaam sama frère moo la jàpp, moo la jàpp daal boo lekk tubaab yi ñuy indi la. Wax na ne waa jooju du ko doon wax loolu mooy Duudu Ma Mbay, jëmm ju doy waar jooju nga xam ni ci taarixu sëriñ bi dugg na ci.
Magam ji mu doon wax naa ko dégg naa sama mag moo la jàpp, mooy kan? Mooy maa Abduloo. Ndax ñoom ñëpp bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo def sabab yooyu, maanaam bu waral ñu exilé sëriñ bi. Fekk Doudou Mbaye nekkate fii ci gaal gi li sëriñ bi njëkk a dajeek moom. Nee na bi mu ñëwee nag maanaam commencé neen lu nekk ma wax ko, maanaam ngir fas yéene maa xas ak di ma yéejeek. Nee na ci la jékki-jékki rek maanaam kalak sone gaal gi dal di tàkk, te bu tàkkee itam dafa doon la déranger ba kenn du mën a dégg ak moom. Nee na mu dem ci biti tuuti di xaar maanaam ba sone gi dakk ngir mu ñëwaat. Nee na far Yàlla dogal nag noonu lu continuer ba seen heure wàcc jot, maanaam ba gaal gi teer. Nee na ci la wàcc nag, ma dal di sant Yàlla ci loolu. Loolu sëriñ bi du ñu ci ay bayit bi mu naa safat hadiyati safat la daa Konaakiri lil Mustafa al maahi bila manaakiri barra anillahu la daa Konaakiri min kulli jaanibin ilal manaakiri. Na Yàlla musal na ma bi ñu tollee ci Konaakiri lépp loo xam ne lu fay bijji jëm ci yi ñu sib la. Moo wax ba tey itam bokk na ci barab yi nga xam ne jaar nañ fi mooy Dawme. Dawme itam nee na fa la ko suñ borom teralee. Ci la nee na am na loo xam ne suñ borom da ko woo ngir mu jaayante ko ak moom, ndax nee na am na benn biteelu misk bu ma yoroon. Misk benn biteel bu ndaw la boo xam ne da ciy def parfum. Sëñ bi da ko daa ngànnaayu ngir di ci roose ay yéreem ak ay téereem ak la ca aju. Nee na ma dem ba yàgg mel dañ ne ma wàcc ko, maanaam sànni ko ci géej gi. Nee na ma dal koy sànni boole ko ci nga xam dama ko jaayanteeg sunu borom. Waaye nee na ba gaal ga teeree rek am mbooloo mu baree bari ci ay jullit yoo xam dañoo dégg ne maa ngi fi ñëw di ma siyaare. Waaye nee na ku ma nuyu rek dal may jox benn biteelu misk, ngir loolu nga xam ne jaayante woon na ko Yàlla, dafa mel ne ko loolu la ko sunu borom wuutalee. Nee na ku ma nuyu rek nga xam ne ñoom ñëpp ku ma ci nuyu jox na mu biteelu misk wala boog lu ëpp ci ñoom. Noonu la ko waxee kullan aw julla. Loolu lay wax ci bayitam na ci bayit wi naa daani arrahimu inda daawumi lahu bi ma agni ani tasawumi. Nee na Yàlla mi nga xam ne mooy ko tabe woo na ma fa daawume ci ma jaayanteeg moom loo xam ne sax amul waxaale, te mooy wax gi ñu ko wax ne ko sànni ko ci géej gi amul lum cee déng déng, ma dal di koy def. Bokk na ci yooyu nga xam ne itam tudd na ko ba tey ci karaamay géej gi. Nee na borom gaal gi nga xam ne moo yoroon gaal gi ci boppam, nee na dafa amoon ñeewante ci moom lool, nga xam da daa ñëw nee na di wane yërmande ju mu am ci moom ak mettilu gi mu doon mettilu li nga xam ne moom lañ ko jël di ko exilé. Nee na dama doon wax naa ma anta masluman, yow daal dañ laa tooñ. Nee na am na it ko nekkoon ci biir koo xam ne docteur lañ koy wax, nga xam ne moo nekkoon seen docteur. Sëriñ bi baat boobu la ci jàpp, moom docteur rek lañ ko daa woowee. Neen da daa ñëw ci man moom itam nekkoon ko am ñeewante. Nee na nekkoon koo xam ne itam daf daa maslaak man lu baree bare ak di ma wax naa man de dama la bëgg te itam danaa la jàppale, danaa la jàppale lépp lu ma man. Nee na am na benn waxambaaneew nasaraan woo xam ni ca ña nekkoon ci gaal ga la bokk. Nee na moom itam Yàlla dafa bëggal, Yàlla dafa dugal bëgg gu ma bëgg, da koo dugal ci ab xolam, nga xam daal daf ma bëgg lool. Nee na kooku sax dafa mujj daa ma liggéeyal, maanaam kem ni ma muridi di liggéeyale. Nga xam sëriñ bi mu fi nekkee ni ko muridi doon liggéeyale, maanaam di ko demale ko dikkal, neen dafa mujj mel ni que moom noonu la doon dimbalee sëriñ bi, maanaam ci di ko liggéeyal. Kon egsi gi nga xam ne egsi na ko Gabon, kon yooyu ma doon wax yëpp mooy Grand Bassam gi mu tuddeeg Daawu meeg Conakry rek, maanaam yooyu yëpp ay barab la yoo xam dafaa jaar. Waaye Gabon gi nga xam ne fa lañ ko jublu woon a yóbbu, bi mu fa agsee neen nag maanaam mës la dañ naka jekk, maanaam xolam suñ borom daf koo leeral ba wàcc na Gabon. Nee na sax naa fa ab diir nag, diir boo xam ne yàggu dara. Nee na ci laa génnaat dal di dem ci beneen île boo xam ne fa laa sax 5 at, mooy fi mu gën a yàgg, wax na ni mooy Mayomba. Nee na ci 5 at yi nag surtout misla shamsi, 5 at yooyu nee na ci la ma sun borom defal daraja ji yëkkati ko joo xam damaa mel ni ab jant. Jant nag day boole yu bari, mooy loo xam ne njariñam dafa tiim mbindeef yépp, nga xam ne ñëpp ciy jariñoo ci leeral gum leen leeral. Waaye jant yi itam xam nañ lu yëkkatiku la, kon da caa jublu dama yëkkatiku maqaama amal ñëpp njariñ ba mel ni ki ab jant ci diirub 5 at yooyu nga xam ni def na ko Mayomba, te lépp itam mi ngi saxoon ci di liggéeyal Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na diir boobu mu fi nekk itam taalif na ay taalif yoo xam ni kenn mës la gis lu ni mel ci ab rafetaay, loo xam ne kenn mës ta bind lu ni mel ci lu ko jiitu, te itam nee na kenn mënta bindaat lu ni mel. Waaye lépp nag nee na ci bari ay njariñ ak yépp itam jëm ci Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak liggéeyal lislaam. Mayomba googu la doon wax ak géej gi bi mu taxawee di wax ak moom, banaa ko li yashhad bi kaw ni abda rabbi, li yashhad bi kaw ni abda man yaxfiru dunba wa kaw ni xadimal Mustafa baxra Mayomba. Bim naa ko yow géej gi nag ma seedeel ne man de jaamu bi Yàlla laa boo xam ne mosuma ko bokkaale ci dara, waaye nag ma seedeel itam ni ma liggéeykatu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, yow baxru Mayomba.
Nga xam ne wax na ni géej la goo xam ne dafa bari woon yëngu lool di riir suba ak ngoon, waaye diirub sëriñ ba wax ak moom def bay doy wax na ne ci la dale. Nga xam ne riiram bari ma da koo wàññi. Dem na ba koy wax ne ay yaa baxaru waxid laa tusallis fa rabbuna taala ani taslisa akrim bihi rabba. Ni ko sa riir mu bari mi yépp ak puukaréew la ak bokk ci ñi nga xam dañuy bokkaale Yàlla. Daan ni ko li ma lay sant na mooy na nga wéetal Yàlla te bul bokk ci ñi nga xam dañ koy def ñett ñett. Koo xam dem na bay wax ak géej nag naa ko na nga kennal Yàlla, kon ñi nga xam ne ñoo topp ci ñoom asamaak lam leen di digal ci ñu war a wéetal Yàlla te bañ koo bokkaale. Kon bu ko defee mbokk yi, xam naa jataay tey bi ñu yemale ko foofu ba dellusiwaat beneen yoon incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.